أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonent Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yàlla na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, noo ngi ñaan sunu borom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, borom màgg gi, nim nu mayee ñu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yàlla na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Ñuy ànd ak yéen ci dars fajar yi ba tey ñu toll ci sunu dars al amalu lid diin masuuliya lil jami, liggéeyal diine farata la ci ñëpp. Ñu ci ànd ak yéen waxu yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi mu jàngale soññ xeet wi pour ñu saraxe fu nu mën a toll. Moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne: tasaddaqu walaw bi tamrin. Waay waay, saraxe leen donte ne tàndarma la, benn tàndarma. Xoolal ki am tàndarma, moo xam saak la, moo xam paquet la, moo xam paan la, moo xam siwo, moo xam kopp la. Yonent bi ne walaw bi tamratin, donte ne benn tàndarma la. Tasaddaqu walaw bi tamratin, donte ne benn la, walaw bi tamra. Mu ne fa innaha tasuddu min al jaa'i. Loolu ngay saraxee tàndarma boobu, nee na day dindi xiif ca kan ko jox. Allahu akbar. Xool yow ni nga xeebee tàndarma gi, waaye kan ko jox moom dina ko amal njëriñ sa parce que daf koy dindil xiif. Allahu akbar. Loola tax waaji ba mu amul lu mu saraxe, ar rasul salawatullahi wa salaamu alayhi dem indil ko tàndarma, ne ko mu ngi nii, joxe ko. Waa ji comme ku saf xorom la, mu ne yonent, waaye ay fan a ngi nii lekkuma lii, balaa may dem di ko sarax kenn, sama bopp laa koy saraxoo. Moom mu ngi def bàkkaar pour Yàlla baal ko. Yonent bi proposé ko ay mbir, mu ne moom amu ko. Yonent bi dem indil ko tàndarma, mu ne moom moo ci gën a yey, mu jël yóbbu këram. Yonent bi daa ree keroog bay bëgg a dee ba sonn, ndeysaan, sallallahu alayhi wa sallam, ca mbaax ga. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne waay waay, saraxe leen donte ne tàndarma la, ndax dafay dindi xiif. Waaye mu ne wa tut fi ul xatia, day dindi xiif kañ ko jox, waaye day dindil bàkkaar ca ka ko joxe. Allahu akbar. Gis nga de, ki saraxe daf koy dindil bàkkaar, kañ ko jox moom daf koy dindil xiif. Wa tut fi u alxatiata, saraxe tàndarma dafay dindi bàkkaar. Mu ne kama yut fi ul maa u annaara. Sunu yonente alayhi salaatu wasalaam mu ne tàndarma boobu ngeen di saraxe, ka ko saraxe moom daf koy dindil bàkkaar, waaye kiñ ko jox daf koy fajal xiifam. Mu ne kama yut fi ul maa annaar, ni safara, ndox ni muy fayee safara, noonu la sarax di dindee ay bakkaar, noonu la sarax kañ ko jox di ko jëriñoo. Kon xool leen xadis bi, saraxe leen donte ne tàndarma la, ndax day dindi xiif, waaye day dindi bàkkaar, waaye day fay bàkkaar boobu, da koy effacer comme safara, comme ndox ni muy fayee safara. Allahu akbar. Kon gis ngeen sarax li muy jëriñ ak li muy def. Daanaka ka koy génne moom day yaakaar ne joxe na rek jeex na, fekk sarax bi lam ko fanqal, su ko xamoon kon bés bu nekk wala minute bu nekk day taxaw di saraxe, waxtu wu nekk. Ki joxe woon ki joxe alalam, su xamoon li ko alal jooju mu joxe dindil. Xoola fi yonent bi lu mu wax: tut fi ul xatia, dafay dindi bàkkaar, kama yut fi ul ma annaar, ni ndox di faye safara, noon la sarax di faye ay bàkkaar, noon la sarax di dindee deegu ñaaw, noon la sarax di teggee ay coono, noon la sarax di nekkee keppaar gu la tiim ëllëg yowmal qiyaama di la keral. Moo tax ñu ngi leen koy ñaanal, yal na Yàlla tabaraka wa taala defal leen ko seen alal ji ngeen dugal ci liggéey Yàlla bi, ci liggéey lislaam bi, ci liggéey daara ji. Duñu deñ di tàyyi di leen ñaanal, yal na Yàlla subhaanahu wa taala def leen ko muy sippikuk bàkkaar, yal na Yàlla tabaraka wa taala def ko ndox mu leen di fayal safara, yal na Yàlla subhaanahu wa taala def ko muy ñam woo xamante ne def leen di fajal xiif ëllëg yowmal qiyaam.
Ci kanamu borom bi tabaraka wa taala ci biir aljanna firdaws. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, di leen wax jazakumullahu xayran. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.